Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ba tey ci tomb boobu yonent bi wax ne alxayruuna fil islaam, ñi gën ci nit ñi, ñi Yàlla tànn, yonent bi tànnal leen boppam, sharia tànn leen ne ñii ñooy ñi fi gën. Ñu nekk 12 nit, ñu wa fàttalante ak yéen juróom-ñett nit, tey ñuy jël juróom-ñeenteel bi, ñi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen tànnal boppam. Mu ne xiyaarukum alladina iza ru'u zukirallah. Waay waay, ñi gën ci yéen, ñu ne ko ah, mu ne mooy ñi nga xam ne ku leen xool rek, ku leen gis rek, sa xel dem ci Yàlla. Allahu akbar. Fekk am na ci mbindeef yi, am na ci nit ñi, am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne fu ñu taxaw, fu ñu dugg, fu ñu dem, ku leen mën a séen, ku leen mën a gis, képp ku jàkkaarloo ñoom, li ngay gis mooy Yàlla. Yàlla rek, sa xel ci Yàlla lay nekk. Ndax ñooñu seenu mbaax, ndax ñooñu seenu yiw, ndax seen melokaan, ndax seeni jëf tax na ku leen gis wala ku leen dégg sa xel dem ci Yàlla. Ñoo ñooy gaay Yàlla yi, ñoom ñooy ñi bàyyi àdduna jublu àllaaxira, ñoom ñooy ñi wéet wéttalikoo Yàlla, ñooy ñi doylu yépp, Yàlla rekk moo leen doy, ñooy ñi woon ginnaaw ñépp jublu seen boroom, dara yëngalu leen, dara jaaxalu leen, dara yéemu leen, lu dul Yàlla rekk. Dañoo bàyyi àdduna jublu àllaaxira, ñu jël tudd Yàlla tabaraka wa taala def ko gaal traversé ak moom jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax ba ñu xoolee àdduna, ñu gis mu nekk kër gu doy waar, kër gu yéeme. Looloo tax ñu bàyyi lépp nekk ca Yàlla. Moo tax ku leen gis rek sa xel dem ci Yàlla. Allazina iza ru'u, ñi nga xam ne buñ leen gisee, zukirallah, ñu tudd Yàlla. Allahu akbar. Ku leen gis rek da nga ne allahu akbar, wala nga ne laa ilaha illa, wala nga ne subhanallah. Ndax lan? Ndax ñoom da ngay gis ci ñoom Yàlla rek, bëgguñu dara lu dul Yàlla. Yàlla rek moo leen ñor, Yàlla rek, amul leneen. Àdduna tiitalu leen, du doom, du jabar, du àndandoo, du mbokk, du xiif, du mar, ñoom Yàlla rek. Seeni wax Yàlla la, seeni gis Yàlla la, seeni yëngatu Yàlla la, seeni dem ak seen dikk Yàlla la. Loolu tax ku leen gis rek sa xel dem ci Allahu subhanahu wa taala. Amoon naa benn góor, kenn ci samay sëriñ ci ñi ma yar. Ndeysaan, waa koñ bi dañ doon wax ne ñun de buñ ko gisee rek suñu xel day dem ci yonent bi. Laa ilaha illallah. Ñun de buñ gisee góor gi rek suñu xel day dem ci yonent bi. Waaw, ñoo ñooy gaa yi baax yi, ñoo ñooy gaa yi sell yi. Ku leen séen Sa xel ci diine lay nekk, ci alquran lay nekk, wala mu nekk ci yonent bi, wala mu nekk ci Yàlla, ndax seenu mbaax, ndax seenu njullite, ndax seenu ragal Yàlla. Yal nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne ku leen gis tudd Yàlla. Yal nañ Yàlla boole ci ñooñu. Yal nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne ku leen gis rek tudd Yàlla. Ñoo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di leen ñaanal Yàlla tawfiix fi dunya wal axira, di leen dénk Yàlla. Yal na Yàlla sàmmal leen boppam, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla sàmm leen. Di leen wax jazakumullahu xayran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.